Nuyu naa leen sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag mbokk yi, li leen indil kawteef la, tës la, xalaas la, xewee ci diwaanu Thiès. Benn waaju am 40 ans la ñu teg loxo. Liñ koy toppee nag moom mooy dafa yegg ci xale boo xam ne ay atam matul dara. Xale boobee nga xam ne moom la tëddee amul loolu 2 at. Muy mbir mu doy waar, kawteef. Mbokk yi ak xarit yi, ku ci nekk ci yéen mi ngi laaj mbir moom na la mën a demee. Ki nga xam ne nag moom mooy wuyoo ci turu M Camara, di ab doomu Guinée, am lu toll ci 40 at, daan nañ koy teg loxo nii rek dafa yàqataan xale boo xam ne ay atam matul dara. Muy rek mbir mu doy waar xewee ci diwaanu Thiès. Waaye nag mbokk yi, ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi mi ngi wuyoo ci turu S Gadiaga, am 2 at. Mbir mi nag mi ngi xewee ci diwaanu Thiès. Mbokk yi, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy xibaar yi, mbir ma nga am ci ginnaaw bi nga xamee ni soxna si di MD Sène daal di nay dem foofee ca police def ab plainte di kalaame ki nga xam ni moom mooy M Camara. Mbokk yi ak xarit yi, loolee nga xam ne moom mooy plainte bi nag moom moo waral ñu jàpp ki nga xam ne moom mooy M Camara. Ana lan la MD Sène wax? Muy ki nga xam ne mooy yaay xale bu jigéen bi, dafa dem ca alkaati ya, mu ni leen daal damaa ñëw ngir kalaame si benn waajoo xam ni dafa yegg ci sama kaw doom daal di koy gaañ. Ñu ni ko ana xale bi? Mu ni leen xale bi ma nga foofee ca kër ga. Ñoom nag ci ginnaaw bi nga xamee ne def nañ li ñu war a def yépp, ci la ñu fekkee ki nga xam ne moom mooy M Camara daal di koy teg loxo. Muy mbir mu doy waar mbokk yi. Li nga xam ne nag moom mooy mbir mi, fi mu tàmbalee bi fu mu yam, boo leen ñu toppee ci waxtaan wi dañ leen ko indil. Ndax mbokk yi, bi nga xamee ni mbir mi am na nag, lii nga xam ne moom la alkaati yi def mooy teg ko loxo sans hésitation. Fi mbir mi tàmbalee ba fi mu yam, muy rek ci ginnaaw bi nga xamee ni MD Sène daal dinay jóge marché. Dafa jóge marché ñëw fekk xale bi nga xam ni moom mooy doomam daal di tëdd. Boobu 20 heures jot na, ndax femme bi dafa demoon marché ci ngoon ga. Bi mu fekkee xale bi tëdd, ni mu ko gisee mu tëdd rek, xelam dafa ñaaw ni xale bi di am na lu koy metti. Mi ngi wañaaru, 2 at la am, waaye nag nanguwut a lekk, di jooy rek ni du bàyyi jooy yi, di jooy rek, di jooy rek. Ñu xëy suba, ki nga xam ne nag moom mooy soxna si am ay seetlu, ndax doomam pour mu dem tuur ndox rek saw problème la doon doon. Xale buy saw day jooy, mu doon nag lu xaw a doy waar. Soxna si bi mu xoolee loolu ci la doog nag def benn examen sommaire rek ci partie xale bi, muy ci kanamam fi muy sawee. Bi mu xoolee nag ci la gisee ay gaañu gaañu yoo xam daal mi ngi am ci kaw awra bi, mu doon lu doy waar. Bi ko femme bi gisee ci la nag daa di woo enquête kat yi, expliquer leen mbir mi. Waaye nag ci ginnaaw loolee, victime ba nag dañ ko yóbbu immédiatement foofu ca poste de santé bu Mariama Sarr. Ñooñu xool ko doyul, ñun leen yóbbu leen ko hôpital régional bu Thiès. Bi ñu yóbboo xale bi hôpital régional bu Thiès nag mbokk yi, ñooñee nga xam ne ñoom ñooy docteur ya daa di xaarloo ndaw si. Biñ ko xaarloowee mu toog fa ab diir, ñu woo ko moom ak doomam mu dugg si. Ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram, bi ñu gisee xale bu ndaw bi, ñoom xalaatu woon ñi xalaat, mosuñoo xalaat ni xale bu ndaw boobu lañ fi indi, mais nag dañoo foog ni soxna si ci boppam moo fa ñëw, muy MD Sène. Mbokk yi, di lu doy waar. Ki nga xam ne nag moom mooy waa ji, teg nañ ko loxo, ndax loolee nga xam ne moom moo tukkee ca hôpital ba kenn mënu koo dàq. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy hôpital régional, bi ñu defee li nga xam ni moom mooy seen saytu, dañoo gis ne nag xale bi dafa am ay gaañu gaañu effectivement, te gaañu gaañu yooyu dafa mel ni dañoo yegg ci kawam moom, loolu moom moo ko waral. Mbir mi nag doy waar lool. Ci noone li nga xam ne mooy examen médicaux yi, li mu wane mooy rek xale bu jigéen bi ci awra bi am na ay gaañu gaañu yoo xam daal dafa mel ni en tout cas ki ko def daal da koo forcé, te loolee sax tax ba mu am ay jafe-jafe di saw, buy saw day am ay jafe-jafe. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne moom la attekat yi tënk mooy xale bu jigéen bi daal dañoo yegg ci kawam te dañ koo forcé, te ki ko forcé magum jëmm la. Xel yépp nag am fu mu daw, waaye nag ba léegi kenn waxul. Ginnaaw bi nga xamee ni soxna si yóbbu na doomam, moom ci boppam jotoon na def examen xool ba xam, mooy xool rek wàllu kanamu xale bi, puisque day si saw day metti, mu xool. Bi mu xoolee la gis gaañu gaañu yi, yóbbu ko ca poste de santé bi, Ñu daal di koy transféré hôpital. Bi ñu ko yóbboo hôpital nag, ci la mbir yëpp leer. Ñooñee bi ñu xoolee, daal di bind ab kayit di wax ne rek mbir mi xew na, ndax xale bi ngay gis yàq nañ ko, donte xale la waaye yàq nañ ko déjà. Muy lu doy waar loo xam ni ku ko dégg rek loxo jëm gémmiñ te du yóbbaale dànk. Li tax mooy gis nañ fi lu ne, waaye xale bu am 2 at, yaakaar naa ni ku am gàttuk xel ba yegg ci kawam doo nit. Te kookee nga xam ni def na loolee, waruñoo am ci moom benn yërmande. Moo tax it ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi ak seen xarañteef daal di jubali ci li nga xam ne moom mooy dossier bi, fas yéene ko càmbar. Li nga xam ne moom la yaay ji wax mooy doomam ju jigéen ji daan na fréquenté lool ki nga xam ne moom mooy M Camara, di doomu Guinée boobu am 40 ans. Ni da daan ñëw ba biir néegam, daaw fa jug. Moom ab locataire la ci kër gi, kon ñoo bokk benn kër. Femme bi dem na marché ca ginnaawam, lu ne xew na fa, waaye nag bis boobee da ca rawati, ndax bi nga xamee ni dellu si na marché rek, ci la dooga nag gisee ni mbir mi am na lu ci rax. Bi ñu xëyee mu yóbbu ko nag, am ci lu ci leer. Ci noonee ñooñee nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi daa di rek daa di dugg ci kër ga. Waaye nag bi nga xamee ni déglu nañu yaay ji, dafa ne rek sama doom daal daan na faral di dem ci néegu M Camara, M Camara di ko may ay fruits lu ci mel ni ay banana ak ay pomme. Loolu daal dina koy faral di may xale bi. Mbokk yi, li nga xam ne nag xew na moom mooy enquête bi tàmbali nañ ko, waaye nag ñu ngi ko tàmbali ci bis boobee nga xam ni plainte bi dugal nañ ko. Ñooñee nga xam ni ñoom ñooy takk der yi daal di teg loxo waa ji, ndax moom rek la ñu njort ni moom moo mën a def lu ni mel. Ndax xale boo xam ni da ngaa doon liggéey yi bàyyi ko fa, ñëw fekk mu am gaañu gaañu ci fi muy sawee, te nga bàyyi woon fa ab góor goo xam ne da ka daan dugal biir néegam naan da koy may fruit. Moo tax tamit waajur yi war a bàyyi xel ci loolu. Góor goo xam ni xamoo ko, xamoo fu mu jógee, ngeen dëkk kër, bokk kër rek, locataire, waroo am xel mu dal ba koy bàyyi ak sa xale bu sa doom bu jigéen, rawatina na réewam ji jigéen joo xam ne 2 at la am, ba pare dem marché ba 20 heures. Kon mbokk yi, ci jamono joojee nga xam ni femme bi dem na marché, ca la waaja nekk ndekete defee li muy def, daa di toog ne cell. Waaye nag loolee nga xam ne mooy cellaaram bi génneew ko ci, ndax ki nga xam ne moom mooy yaayu xale bi nee na daan na dégg ay yuuxu yuuxu yoo xam ne dafa daan jibee ci néegu ki nga xam ne moom lañ doon duut baaraamu tuuma. Ci noonu lay génn dajeek bi muy dugg si ci kër gi. Nee na da doon dégg ay yuuxu ci biir néegu waa ji, ci fenêtre bi. Bi mu dugg see, nee na ci la dajeek doomam, doom ja dem tëdd. Ba mu tëddee nag ci la commencé weñaaru. Waaye nag ba léegi xelam jox ko woon dara, ndax day jàpp ne rek xale bu jigéen la, day am ay feem ak yooyu. Waaye nag li nga xam ni moom la wax mooy ci ginnaaw loolu mooy moom munu cee génnee ki nga xam ne mooy dëkkandoo bi, ndax dëkkandoo bi yàgg na di dugal xale bi biir néegam, te tey li mu gis jaaxal na ko. Waaye nag musul woon a xalaat ni mbir mi demee na noonu. Ki nga xam ne mooy M Camara nag, ci kanamu attekat yi wax nañu jëmale ci mbir mi, daal di koy laaj. Waaye nag moom M Camara, ci wàllum yàqataan boobu nga xam ne dañ ko koy tuumaal ak xale bi nga xam ni moom la yegg ci kawam, moom M Camara daf ko weddi ba tëdd ci naaj bi. Nee na loolee lépp dara amu ci. Di wax ne rek nangu na ni moom mooy góor ci kër gi, moom dong mooy góor ci kër gi, loolu kenn weranteewu ko. Nangu na ni aussi xale bi dafay ñëw ci néegam. Loolee nga xam ni moom moo waral sax enquête bi daal di jublu ci moom. Benn mooy benn moom moo fay benn góor ci kër gi. Ñaareel bi moom mooy xale bi da daan ñëw ci néegam régulièrement comme niñ ko waxee. Waaye nag li nga xam ne moom la yaayu xale bu jigéen bi confirmé mooy doomam bu jigéen bi ndeysaan dafa taq lool ki nga xam ne moom mooy M Camara, taq na ko lool. Ci loolee sax moom mooy li nga xam ni doon na ci loo xam ne mën nañ cee sukkandiku, ndax ki nga xam ne moom mooy xale bu ndaw bi nee nañu heure bu M Camara wàcc see liggéey, xale bi daf koy dogaale. Su ko dogaalee daal di koy yëkkatil tubay ji, day yëkkati mbubb mi daal di ko wan. Xale bu ndaw la en tout cas, day yëkkati robe bi di ko wan waa ji, di ko wax ci wolof naan ko momo.
Taat yaa ngi nii, Momo, taat yaa ngi nii. Noonu la xale bi daan def, muy yenn ci habitude yi nga xam ni xale yi dañ leen koy yaree te du dëgg du yoon. Ndax xale bu ndaw 2 at di jàng wax, amul lenn lu muy jàngee wax lu dul taat yaa ngi nii. Loolu yaakaar naa ni dalul xel. Waa ji nag, ci ginnaaw examen yi, ci ginnaaw li ñu déglu yaayu xale bi, ci ginnaaw li ñu boole yépp muy ay mobile, dañ koo teg loxo. Biñ ko tegee loxo nag, mbokk yi, liñ ko doon toppee mooy yàqataan na xale bu ndaw boo xam ne ay atam matul dara. Ñu ni déetewaay mu détourné xale bi ba noppi daa di koy sàkku. M Camara ñu placé ko sous mandat de dépôt. Ginnaaw sax loolu taxawaat na ci tribunal, waaye nag laataa ñu koy tëj daa weddi ba tëdd ci naaj bi. Nee na lii ay sos la, nangu naa ni maa fi nekk góor, nangu naa ni xale bi daf may fréquenté, waaye nag musuma yegg ci kawam te yaakaar naa ni xalaatuma ko. Waaye nag loolee dalul bopp, dalul xelu ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi, ndax ki nga xam ne moom mooy waa ji, biñ ko tegee loxo, placé ko sous mandat de dépôt, 2 at la tëdd ci jàpp ndégandiku, maanaam dañ koo jàpp liñ naan détention provisoire. Biñ ko téyee ci jamono joojee mu def 2 at, ñu présenté ko ki nga xam ni moom mooy tribunal bi, muy talaata ji yam ak 24 mars ci la taxawee ci kanamu baar bi. Waaye nag foofee ci chambre criminelle bu grande instance bu Thiès, saal ba moom foo sànni mbartu mu tak, ndax doomu aadama yi mënuñoo gëm ni lu nu mel xew na ci réewum Sénégal, ndax dañ ko daan dégg rek, rawatina nag fii ci diwaanu Thiès. Waaye nag bi mu taxawee ci kanamu attekat yi, li nga xam ni moom moo ko taxoon a ñëw ci bërëb ya, muy ñu daal di koy atte, mu xam ci guddi la nekk wala ci bëccëg la nekk. Waaye nag audience bi finalement dañ ko mujjee renvoyé ba le 14 avril 2026. Ñu ni pourquoi ñu renvoyé audience boobee? Li nga xam ni moom la àttekat yi wax moom mooy certificat médical bi nga xam ne ci lañu waroon sukkandiku indaalewuñu ko. Loolee sax tax na ba ñu dàqaat li nga xam ne mooy procès bi. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy waa ji moom war naa dellusiwaat taxaw ci kanamu yoon ngir ñu mën a lijjanti mbir moomee. Muy rek benn waa ju wujjee ci turu M Camara, di doomu Guinée, am 40 at, moom mi nga xam ne dañ koy topp ni dafa yegg ci xale bu ndaw boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu S Gadiaga, am 2 at. Mbir ma nag mi ngi amee ci Thiès. Suñu sukkandikoo ci enquête bi, mi ngi amoon le 9 avril 2024. Ki nga xam ne moom mooy MD Sène moom moo daal di saisir ñi nga xam ne ñoom ñooy police, ba tax na nag ñu teg loxo ki nga xam ne moom mooy M Camara. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii lu doy waar la xewee ci diwaanu Thiès, di mbir moo xam ne daal ku ko dégg rek loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dànk, waaye nag nopp darooti. Lii nag ñaawteef la, du ñu ni guléet, waaye bokk na ci ñaawteef yi nga xam ni moom la ñu nemmeeku ni moo gën a ñaaw ci réewum Sénégal, ndax xale bu xamul dara 2 at nga yegg ci kawam, yàq nga àddunaam. Waaye nag waajur yi war nañ cee jëlaale leçon ni sàggan baaxul. Sa doom bu jigéen am ci vigilance, sa doom bu jigéen fiiral ci moom ba ku ko xool sax benn bët bi nga am noo ko gisee, ndax il faut savoir lire entre les lignes comme on dit. Xale bu jigéen bi innocente la, xale bu ndaw la. Soo ne ko demal jëli banaana day dem, boo ne ko demal jëli pomme day dem, su ko waaji woowee day dem. Bañ na ko ba su waaji wàccee day yëkkati robe bi naan ko momo taat yaa ngi nii. Xoolal ma loolu, nga koy seetaan di ko seetaan di ko seetaan ba suñ jon Yàlla tey mu jur musiba. Ndax li nga xam ni moom moo xew, mën nañ ni ki ko def xëy na mag la, 40 ans la am, waaye xëy na dafa mag ci jëmu noonu rek, waaye xel mi matu magul. Ndax xale bu ndaw boobee moom it du mën a duut baaraam tuuma, du mën a wax li nga xam ne moom lañ ko def, ndax day jàng wax rek. Waaye li ci am ba wér te wóor mooy parents yi ci boppam kenn du leen génnee ci loolu, ndax xale 2 ans nga bàyyi ko ci kër moom dong ak benn góor dem marché ba 20 heures, xel nangu ko. Kon mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, di xaar nag seen réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.